Góor Kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor Kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye Góor Kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor Kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor Kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak Góor Kattan bii mooy bu baax bi.
Ci affaire yu fasanti ko, parce que gis naa fi waa promotion odonto, tu vois, yu fi nekk, gis naa fi waa partenaires yi fi nekk yëpp, waa AVC et tout. Dina Casamance dina créer ay link ak ay liens yi nga xamante ne gars yi dinañ mën a xamante, ba nga xam ne lu bëri dina yomb, parce que boo xamante ñi fi nekk et tout, lu mënoon compliqué mën na yomb. Waaw, donc day créer déjà synergie boo xamante ne lu am solo la. Donc ñun dañ koy encourager vraiment. Waaw, te di kontaan à chaque fois di ñëw ci lu mel nii. Waaw, teew ci quoi, teew ci. Gars yi dañuy faral di wax ni d'habitude yenn affaires yi waroo ko wane, mais pour man lu baax boo koy def da nga koy wane pour inspirer ñeneen. Waaw, pour inspirer leen pour mu gën a law, parce que énergie bu positive la. Boo ko wanee du wane ngistal, du wane leneen. En tout cas ñoom de xam naa ne ay ñu am xol lañu, te lu ñuy def tamit dañ ciy jiital Yàlla, du dëgg. Donc amuñu luñ ci wax lu bëri lu dul kontaan te di ñaan initiative bi law. Et puis tamit koor gi liñ ci jaamu Yàlla nangul ñu ko. Itte yi tamit yi nga xam ni moom la ñu teewlu ak yi ñuy fàttee teewlu, Yàlla na ko Yàlla faj. Et vraiment defal ñu jàmm, gudd fan, wér ak mucc, ba képp ki fi nekk lu nekk ci sa xol nga mën ko eggali, maa muy ci sa famille, law ci réew mi, law ci li nga bëgg rek ci sa xol. Waaw, donc loolu lañ ciy wax.
Dëgg la, ku ne Bideew bu Bees, il faut waxtaan tuuti ci carrière musicale bi. Yaa zane boobu ba léegi ñu gis ngeen téye benn rythme, mosuñu gis benn maanaam ci yéen ñi gis artistes yi bari lu ngeen si gis ci yenn affaires yoo xamante ne tey yu bëree bëri danaa non xaaruma fi woon gars yi léegi. Lan mooy secret bi booba léegi ngeen tenir carrière bi ak ba léegi gestes yi di nice, boobu ba léegi ay jeunes yi bari jël seen inspiration?
Waaw, loolu sant Yàlla la rek, sant Yàlla la. Bideew bu Bees, Sénégal daf ko jox cër, te cër boobu dafa diis. Donc lépp lu ñuy def rek dañuy sóoraale cër boobu. Moo tax du ñu sorxo sorxo dara, du ñu yàkkamti dara, tu vois. Lu lépp lu ñuy def rek dañuy fexe bu ñu ñëwee rek yëkkatiwaat level bi mu gën a kawe. Certes gën nañ ñu gis tuuti ci côté entertainment bi comme ni ñu koy waxee, mais ñu ngi pare affaire yu mag yoo xamante ne tey c'est pour Sénégal, c'est pour adduna bi. Teewul nag ñu ngi ci yeneen affaire, ñu ngi ci social bi, ñu ngi ak les Nations Unies, ñu ngi ci plaidoyer bi, on bouge un peu partout et tout pour nekk ci yeneen liggéey. Et voilà, donc ci loolu la Bideew bu Bees nekk. Mais comme ni ma ko waxee, cër bi ñu Sénégal jox moom dafa diis ba nga xamante ne tey lépp lu ñuy teg rek muy ay jéego dafa war a yéegeewaat, waaw, culture bi ci kaw ci kanam. Donc loolu laa ci wax. Am na yu am solo yu ñuy pare, ñu ngi.
Il y a des projets court terme, est-ce que mën nañ ci xaar album wala?
Ah oui, dañ ci xaar album. Album bi ça nous tient à cœur. Ñu ngi ci bu baax, ànd ceeg suñu frères yi Gelongal nga xamante ne ñun ñoo koy coproduire andoo. Et donc voilà, nañu xaar album, nañu xaar mbir yu yéeme comme ni ñu xamee Bideew bu Bees, et ci ay messages yu fasantikoo, ci ay thèmes yu variés. Et voilà, comme ni ñu xamee Bideew bu Bees ah.
Est-ce que mën nañu xaar tamit nga def ay tournées yoo xam ne pour jàppale ñi nga xamante ne mooy ñu AVC ci hôpitaux yi?
Bien sûr, xam nga ni ñu bëgg a ñëwaatee la, moo tax bëgguñu génnaat rek et tout ñu ne Bideew bu Bees génneewaat na album mu yem fa. Waaw, dafa am lu dañu bëgg mu am lu mu àndal. Waaw, mu ànd ak social bi, mu ànd ak ay affaires yoo xamante ne du dem rek nga def bur tuuru Sénégal baax na nga def sa concert, ñi fay ñëw, après nga dem ñibbi, mais du loolu rek. Waaw, il faut créer ay foires, il faut créer ay choses yoo xamante ne day nekk ay rencontre d'échange yoo xamante ne jeunesse bi ci si boppam dañ ci mën a gis seen bopp, mu nekk musique au service du développement, pas musique pour musique rek. Te yooyu nag pour préparer ko dafay jël temps, mooy waral nañ ñu may rek tuuti, ñu ngi koy pare. Incha Allah bu sottee rek dañ leen ko faire parvenir, bu ko defee ngeen gis liggéey bi et ànd ceeg waa Bideew Events ak yeneen partenaires yi. Et di leen remercier aussi yéen yi nga xamante ne yéenay presse bi, waaw, ñëw di fësal li nga xamante ne moom la gars yi di def ci lu baax. Waaw, mais Bideew mi ngi ñëw, ñu ngi fi sax, jógee wuñ fi. Waaw, ñu ngi liggéeyal Sénégal ci beneen fànn. Waaw, li ñuy toog xëy na moo bëriwul, waaye incha Allah dañ leen beral loxo ci album bi, waa ci tournée sénégalaise yi ak ci nit ñu xamee woon ci télé yi ak ci rajo yi. Incha Allah ñu ngi ñëw daal.
Mais noo gisee violence bi am jamono ji si jeunesse bi Sénégal fii actuellement, taal, saccagé ci et cetera, lu bëri bëri, dëkk bu metti, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu moom rafetlu wuñ ko, parce que mbir yi moom li ngay wuti yëpp mi ngi ci yow. Mooy li ñu waxoon ci way bi rek, mar naan yenn ndox war a wuti ndox. Waaw, maanaam yow li ngay wuti, li nga xamante ne moom ngay wuti mi ngi ci yow.
Waaw, soo ko comprendre noonu, di nga xamante ni mbir yi nekkul ci biti, soxlawul dem di yàq wala dara. Waaw, parce que ñu ngi koy defal itam ñoom seeni doom, ñoom ñu ngi ci yeneen mbir. Waaw, ñu ngi extérieur, ñu ngi nekk à l'aise. Donc yow boo nekkee jeune, da ngay entrepreneur, à partir de rien nga jéem a xool loo def. Waaw, taal moom wala def yu doy waar moom daf ko jarul, du dëgg. Waaw, solution bi mi ngi ci yow. Waaw, nañu am auto entrepreneuriat, booy def dara nga dem ceeg jàmm et puis nga dem ceeg xel bu dal. Xëy na crise bi bëri na, aduna doy waar na et tout, mais solution du ñàkk. Waaw, bu ñu taal, nañu xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk, benn bopp la. Waaw, politique bi bu mu ñu yóbbu ci nii noonoo, xam nga, leneen ak leneen bu mu ñu yóbbu ci nii noonoo. Ñun loolu mooy discours bi tey. Ku nekk am na droit far fu ko neex wala far fu mu far, waaye nañu xam le dénominateur commun, c'est le Sénégal. Et Yàlla moo ñu boole ci dëkk bi, te ñun ñëpp on a intérêt dëkk bi am jàmm nag. Bu dëkk bi amee jàmm, ñun dinañ mën a def suñu ay activité, Bidew Events dina mën a yëngal, presse bi dina mën a def li muy def, même politicien dina mën a def li ñu bëgg a def. Parce que climat jàmm bu amul, kenn du mën a def li nga bëgg a def. Waaw, boo xoolee dëkk yi ngay gis ci àdduna yu am ay guerre wala du yooyu, Yàlla na ci Yàlla musal, amul stabilité. Da ngay am ay dëkk yoo xam ne sax da ngay dugg ci ay quartier da ngay tiit, mais Yàlla defal nañu quand même Sénégal benn jàmm mi ngi fi. Waaw, nañu xoolaat frustration yi rek, xam ne que mbir yi jarul jëlee dënn. Waaw, Yàlla moom gémmiñ mu xar def ci dara. Et je pense que àdduna noonu la quoi, gémmiñ mu xar def ci dara. Donc da ngay nañu gëm nekk ci li ñu war a nekk daal.
Alors, benn pour dernière question, est-ce que tamit jeunesse bi tamit, violence yi ñuy def yëpp, est-ce que rappeurs yi amuñ si benn part de responsabilité, le fait que ñoom jeunesse yu bëri ñoom lañ doon déglu, seen message yi lañ doon déglu? Maintenant la plupart rappeurs yi, message boobu ñu doon véhiculer à chaque fois amatul. Est-ce que loolu tamit taxul ba jeunesse bi à chaque fois ñuy dem si wàllu violence yi?
Waaw, mais loolu moom du affaire rek rappeur wala affaire artiste, affaire u ñëpp la. Violence moom moo amul mucc, tu vois, la violence appelle la violence. Xam nga li ñuy wax lépp ci climat jàmm la xaj et tout. Loolu na ci ñëpp wax, société civile yeeg, waaw, politiciens yeeg, sëriñ seeg yëpp et tout, parce que Sénégal jàmm moo fi war a am. Waaw, jàmm ci la lépp xaj moom, loolu mooy affaire bi. Ñun dañuy woote jàmm, li yëpp jàmm moo tax mu am. Ah waaw, bu jàmm amul woon et tout, mu am ay affaire yu tàkk fi à côté, duñu ko mën a def. Waaw, donc nañuy woote jàmm, jàmm ci la lépp xaj. Bidew bu bees de loolu lay woote, Bidew Events loolu la ñuy woote, waa AVC yi, waa Odonto partenaire bi loolu la ñuy woote. Jàmm moo war a sax ci xol yi njëkk. Waaw, bu amee ci xol yi nag, après dina law ci biti. Waaw, je pense que loolu la quoi. Waaw, jàmm daal, je pense que affaire bi loolu la. Waaw, merci beaucoup, kontaan nañu.
Mais nam nañu Allah bàyyi de.
Ah non.
Non, mais lu ndaw rek, lu ndaw rek, lu ndaw. Waaw, lu ndaw rek gars yi. Waaw.
Mélodie.
Waaw, non, def leen dara rek, jàpp leen ci.
Xaw ma njëkk rek.
Ah waaw, kon Waaw, kon na sawaay dëbbee bokk.
yaaram bi aja. Waaw.
Aywa.
Xam ma njëkk sogo pare nga mën ma jaam. Fa ma ko déggee dafa sore, ci laa aalu, ci laa dawee fas ko yéene daal di soobu seeti Karim mu teg ma ci yoonu tarbiyu. Maa ngi dox ngàbb sama kurus, maa ngi dem ànd ak sharia, maa ngi ci xaal di uti fanaa, amatuma soxla ci àdduna. Mar naan yenu ndox war a wuti ndox cey ji la wax naaj bi di bax talatuma wax ana mu sax mi ngi ci ban gox fu tur newul sant newul Yàlla nee fa.
Dëgg la.
Lu bët gisul lu xel dajul xol ba yëg ko ne moo njëkk ne moo mujj ni moo feeñ ni moo nëbbu rangoñ tur jëma ji see maa ngi fee Allah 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 dara amul lu dul Yàlla Allah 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 dara amul lu dul Yàlla Allah Allah Allah.
Macha Allah. Du ñu fi wayloo rek.
Président Sénégal. Alors sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Mame Malick Diop.
Mame Malick, ñu bàyyi nga présenté wu. Mooy sa teewaay tey suñu programme.
Bon, bonsoir encore. Moi, je m'appelle Mame Malick Diop. Je suis assistant marketing à la Casamance. Du coup, suñu taxawaay mooy tey Bidew Events, ñun ak moom nous sommes en partenariat. Du coup, moo tax ñu teew fii parce que tey li ma fi gis mooy que j'ai vu des gens animés de bonne volonté. Parce que tey quand on dit social, on fait allusion à l'humain. Tey kii ni Casamance li ma fa jàng mooy dañoo jox gëdd nit. Donc Bidew Events ñun tey bu ñu woowee fii nii pour ñëw teewal ko, c'est parce que tey nit ki instant la ñuy partage ak moom. Donc là, on prône le partage, la solidarité, entre-aide. Donc si loolu yëpp dafa bokk tey suñu Pastef si bés bi. Donc du coup, je tenais vraiment à remercier Bidew Events parce que tey geste bi dafa rafet, ñun ñëpp fekkee ko, ñun ñëpp, parce que tey kuy ñaan Yàlla da ngay ñaan boo amee as tuut nga bokk ko ak nit buy dem au fur et à mesure ngay dem, boo ko bokkee ak nit day gën a law. Tey Yàlla dafa ne benn la lépp commencé, boo joxee benn Yàlla dala koy delluwaat encore. Donc tey si loolu laa fi gis fii, nit yëpp nag ñu ko fekkee, parce que tey Casamance day prôné solidarité, day prôné amour pour son prochain. Donc tey lii yëpp day kii ni firndeel na ko Bidew Events tey Def na liggéeyam carrément, tey xam nañ bu baax fan la jógee carrément. Partenariat bi nag lu rafet la, te instant je me dis que c'est le début du commencement. Yàlla nañ ko fekkee ay at yu bëri ñuy dem ñu nag moom ba événement yu gën a mag ñu koy organiser, incha Allah.
Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.
Ne lépp benn la rek, maanaam jàppale ay nit. Donc ñëw ci weeru koor gi di joxe ay xéwal pour que nit ñi mën a dog seen koor, ñoo xamante ne ci mbedd bi lañ nekk te pour ñu yegg seen kër day jafe. Te xam nga koor bu dogee rek farata la, bu dog jotee rek farata la. Ñun tamit ci wàllu AVC aussi dañuy dimbale ay nit rek. Donc ñaaru association yu dajee la. Donc depuis daaw ñi ngi ànd ci collaboration bi. Vraiment rafetlu nañ ko bu baax a baax. Dinañu ñëw jéem a fexe def ay sensibilisation. Et puis ren aussi mu tombé nag ñun ci mois d' avril na après sama beneen naataango bi nga xamante ne mooy secrétaire général bi dina ci dugg, muy mois d' avril bi nga xamante ne dañ ko jagleel affaire AVC, parce que simplement gis nañ ne, yaakaar naa ne ñëpp d'accord nañ ne feebar la boo xamante ne bëri na fii nii Sénégal te mi ngi lor ñu bëri, soit loo xamante ne jëm ci loo xamante ne day faat bakkan wala loo xamante ne dafay andi ay laago. Donc ñu ngi rafetlu ci weeru koor gi nga xam ne weer gu sell la, ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu koor, nangul ko bépp jullit. Voilà, te incha Allah déwén ñu fekkee ko encore.
Amiin. Mais est-ce que bu ñu doon xool maanaam lépp li ngeen bëggoon xam ne amoon ngeen bëggoon ngeen si wàllu collaboration bi ngeen defee ak waa ñii di Bidew Events, est-ce que message bi ngeen bëggoon jàll na dëgg?
Waaw, jàll na, yaakaar naa ko. Xam nga man moom, bon, médecin la, maa ngi tooñ Ismaël. Defe naa lu bëri yoon bëgg naa ñëw, mais chaque fois dañuy bëri, xam nga, ay consultation. Mais ñoom Bamba bële passé tamit am na ñeneen ñu fi nekkoon, ñëw nañu jéem a waxtaan. Mais ne serait-ce que suñu présence rek déjà wane na, parce que déjà li am solo mooy association bi fës, mais ci ginnaaw association bi li gën a di am solo mooy feebar bi fës, maanaam nit ñi xam lan mooy AVC en fait. Te yaakaar naa ne loolu ñu ngi ciy am satisfaction, te ñi ngi ñaan aussi yeneen année yi ñu gën a mën a yaatal, incha Allah.
Incha Allah. Après ñu secrétaire Bamba.
Merci.